Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne Pape Alé Niang daat na koy yëkkati nag, di ko rëccantu ginnaaw kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko nag jotoon na ko yëkkati. Kii di Pape Alé Niang dafa mel ni rek dafay daal di dëggal nag song bi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daat na koy def ñenn ci ministre yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi. Mu nekk sortie bi nga xamante ne rek doon na ko amal niki démb ci ngoon nag, ci jamono bi ñu doon amal installation bu conseil national bu PASTEF. Ci naka noonu nag, kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati moom élimaanu jëwriñ bu njëkk bi, waral kenn ku ci nekk rek jamono ji yang yeey yàbbi ca ginnaaw critique yi nga xamante ne élimaanu jëwriñ bu njëkk bi daat na koy def jëmale ko ci ñenn ci ministre yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi ak yenn média yi, rawatina foofa ca groupe Futurs Médias ak directeur bu RTS ki di Pape Alé Niang daal di nay profité nag ca boobule occasion daal di sànni xeer nag ñenn ci ay ministres yi nga xamante ne rek dañoo préféré, maanaam daal dañoo bëgg di dem ci télévision Youssou Ndour, moo leen gënal nag dem ci télévision bi nga xamante ne gouvernement bi moom moo ko daal di moom. Moom Pape Alé Niang ne na am na ay ministres yoo xamante ne rek dañ leen di invité nag foofa ci rajo diffusion télévision sénégalaise di RTS ngir ñu défendre nag seen département, waaye nag dañuy annuler li nga xamante ne rek moom mooy seen participation ci jamono bi nga xamante ne rek benn fan moom moo daal di des, wala dañuy xaar ba dernière minute ñu daal di annuler nag boobule rendez-vous. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ki di Pape Alé Niang mi ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax, moo waral mu daal di koy fësal nag ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni rek kaddu yu nu mel nag dafa daal di ànd rek ak extrait vidéo bi nga xamante ne Sonko daal dina koy def nag di sànni xeer ñenn ci média yi. Ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Alé Niang ne na nag du ko nëbbu benn yoon, waaye nag yenn ci média dañ leen di xeex bu baax a baax. Te kaddu yu nu mel moom la Ousmane Sonko daal di wax nag, ne na am na yenn ci média yoo xamante ne ñu ngi ci réew bu Sénégal, kon nag waruñoo dem ci seen plateau ginnaaw xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy xeex. Bu fekkee ne rek tey jii ñoom ñu ngi fa nag, nañu xam ne liggéey moo leen fa daal di yóbbu, waaye li nga xamante ne rek moom la seeni ndaw di def ci réseaux sociaux yi moo ëpp fuufi junne yoon yenn ci ministre yi nga xamante ne rek ñu ngi koy doxale. Di déclaration bu Ousmane Sonko yooyu le kaddu nag mi ngi ko daal di fësal ginnaaw installation conseiller national bu parti PASTEF. Mu nekk nag ay critiques yoo xamante ne rek tey jii dafay daal di wane nag xeex bi ñu xeex groupe Futurs Médias. Naam sax looloo waral nag tontu bi nga xamante ne rek gërëbu tasukaay xabaar boobu daal dinañu koy nam amal nag. Mu nekk ay tontu yoo xamante ne fësal nañ ko rek ci éditorial bu L'Observateur. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw. Buzz Actu 221, li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy door rek communiqué bi nga xamante ne ministre bi ñu dénk wàllum intégration africaine et des affaires étrangères daal dina koy xamle ki nga xamante ne rek moom mooy ambassade bu Pays-Bas bi nekk ci diwaan bu Ndakaaru, jarale ko ci au commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme mi nga xamante ne rek dañoo bëgg a organiser ci diwaan bu Ndakaaru, ci bërëbu bureau régional bu haut commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme, li nga xamante ne rek moom mooy ab film ngir ñu waxtaanee ca nag ay laaj ci mbirum góor jigéen. Moom ministre bi nag ma ngay daal di fàttali que yooyu les activités nga xamante ne rek ñoom ñooñu namm nañu ko amal ngir mëtal seen mission diplomatique. Kuréel gi nga xamante ne moom mooy organisation internationale ak organisation non gouvernementale ci réew bu Sénégal nag ne nañu daal di dëppoo ak li nga xamante ne rek moom la ñu soxla, mu ñëw règlement bi ñu dugal ci biir réew mi ngir respecter nag suñu cosaan ak suñu aada, suñu culture ak suñu diine ak li nga xamante ne rek moom mooy suñu société bi nga xamante ne moom moo fondé nation sénégalaise. Ñu ngay daal di fàttali réew bu Sénégal du nangu tey, nangul tey, nangul ëllëg li nga xamante ne moom mooy propagation jëmale ko nag ci wàllum góor jigéen ci biir réew mi. Mu nekk position bu leer nañ boo xamante ne rek yàgg nañu ko wax, jarale ko nag ci plus haute autorité yu réew yi. Ci naka nu ne nag gouvernement bi ma ngay daal di rek xamale droit ñu daal di jël nag seen mesure ngir nag événement yu nu mel nag ba ñu am, rawatina nag képp koo xamante ne rek dañoo njort ne danga ci laale, moo xam muy participant nag, ñu daal di leen xamal li nga xamante ne rek moom moo nekk ci réew bu Sénégal ak statut ak rang yi nga xamante ne rek daal nañu koy teg ci disposition légale ak réglementaire bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci suñu réew. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.